Léegi Alburax nag, xam nga lu mu doon bañ? La ko daloon ci Siteu Ama Baldé. Xam nga Siteu Ama Baldé, maa ko fekkee taxaw ba taal sama live, ñu teg contrat yi, Max Mbargane ñëw, waa kër Siteu ñëw, waa kër Ama ñëw, Burxaan Baye Ndiaye woo teleem, ñu toog, ñu teg contrat yi, Max dem bay signé, promoteur woote ne ko génnal ma jox la roi des arènes.
Mooy kon jàmbaar daa braqué woon Alburax.
Reprank nag la Alburax def.
Remontada.
Remontada. Mais remontada bi.
Mansour nag mës naa def Mansour nag, waaw. Ama Baldé Siteu boo ko
Loolu maa ngi taxaw, loolu maa ngi taxaw ba ma taal sama live commencé Naan Siteu Ama Baldé taxaw na.
Boo ko dëgg.
Rek Max Mbargane ne Baye Ndiaye, du ma ko fàtte mu.
Bu leen fi bind Bu leen fi bind un waay, waaw.
Baye maa ngi ñëw. Ne ko Baye maa ngi ñëw. Max ne ko Baye maa ngi ñëw. Baye ne ko looy def nii, ñëwal ñu signé lii. Mu ne ko non, naa la woo suba, xaaral daa am lu may jëli. Max bi mu génnee kër Baye Ndiaye, kër Mansour la dem. 2 minutes ñu ne la Siteu ak Modou Lo taxaw na.
La ilaha illallah.
Loolu moom maa ko fekkee man. Te xam nga ni yooyu jàll fi Alburax nag, kenn du ko ñam-ñamaat ko. Moom boo ko ñamee bëgg koo ñamaat, moom bakkanam ngay jot. Te ñaar ñii, muy Aziz muy Baye Ndiaye, maa ngi koy wax ñépp ñu dégg, amuñu fuite, wóoluwuñu kenn ba leen di wax seen information. Du Fadam mi, du man, du jànge-jànge, du kenn. Aziz ak Baye Ndiaye sël la. Képp koo gis mu wër ba Alburax, ay liggéeykatam la, ñu koy fay weer bu dee, waaye xamaluñ leen dara. Lii man maa la ko.
Mais fan la ñu jëm ci réglage bi am ci diggante Reug Reug ak ki nga xam ne mooy Boy Niang, nga xam ne ñoo war a bëre semaine bii ñu jëm? Daanaka léegi léegi seen combat ñëw ci kàttanu Yàlla. Gis naa sax Makan Meng mu ngi waajal ay signature contrat Reug Reug. Maa ngi jot ay information, xaw ma ne ñëw na wala ñëwagum, mais amaguma ci lu ma leer. Yow, ndax Reug Reug ñëw na, Boucher?
Reug Reug xaw ma ñëw na, xaw ma ñëwul. Waaye Reug Reug buy raam wala buñ koy diri sax dina bëre combat bi.
Dëgg la.
Combat bi maa ngi ci dégg yenn tuuti diabolisa, loolu nañ ko dindi teg ko fële.
Mais gis naa ci ay nitu làmb yoo xam ne nii na ma Yàlla baal te jéggal ma. Mais am na yoo xam ne sax tey jii sax wax quoi, nit bul wax loolu sa digganteeg nit quoi. Xam nga man bu fekkee ne maa dem ba wir arme yi, ah, ku taxoon ma taxoon nga amee arme, mën nga ko wàccee.
Non. Reug Reug
Man wir naa arme yëpp, teg naa lépp ci suuf. Léegi drapeau bu weex bi laa samp, woote naa jàmm, Yàlla Yàlla dafa ñëpp jàmm.
Fadam.
Wër naa arme yëpp.
Reug Reug Boy Niang, Reug Reug buy raam laa la wax, ñi koy diri, billaahi dina bëri combat bi. Reug Reug bu bëriwul combat bi mooy dootul ñëwati Sénégal moom.
Boucher, kaay ma wax la leen nga dégg ko, ma laaj la leen.
Te Reug Reug jom ji mu àndal.
Fii kenn nekk fi, ma laaj la.
Ji mu dama ne la.
Ndax mën naa daan Boy Niang?
Reug Reug Waa Fadam, dama lay wax benn affaire.
Boucher, ndax Reug Reug mën naa daan Boy Niang?
Waa dañ may déglu ma wax la lu ray Reug Reug ci combat bi.
Mën naa daan Boy Niang mi ma gis?
Dama lay wax lan la Reug Reug, lan moo ray Reug Reug ci combat MMA bi.
Boucher, lan moo tax Reug Reug defet bii mu am, ndax mën na cee boole daan Boy Niang?
Dama lay wax lan moo ray Reug Reug ci combat bi MMA bi.
Boucher, ñëwal te nga tontu ma ci lii ma lay laaj.
Reug Reug indiwul physique gu MMA. Ku ko xool xam ni indiwul physique gu MMA.
Kon su ma la déggee, Reug Reug da doon préparé combat MMA bi, mais mu ngi doon suuraale ci état de forme lu mu bëri Boy Niang.
Jeex na. Soo gisee Reug Reug xam ni dafa indi poids. Bi muy bëreeg Anatoly Manatoni bee passé. Poids bi mu indi jeex tàkk. Indiwu ko nii. Reug Reug mi ngi ci 120 kilos. Te bi muy bëreeg Anatoly Malekili bii passé, 100 kilos la bëree, 110. Léegi kon mi ngi doon sóor ni diggante combat mook Anatoly Manikili bu jeexee doo ci teg 20 jours bëreeg Boy Niang.
Laa ilaaha illallah.
Loolu moo yàq préparation mag Anthony Manitili.
Dafa mel ni Reug Reug mu ngi ci MMA, mais xelam 100% mu ngi ci làmb Sénégal njaay.
Reug Reug li ko rëcc ci làmb Sénégal da koo metti.
Ah, heure bi waroon naa fekk ñu naan Reug Reug roi des arènes de.
Mais Fadam.
Mais nag Reug Reug fi mu jëlee Boy Niang baax na.
Fi mu jëlee Boy Niang baaxul, waaye rek Boy Niang tam fi mu jëlee Reug Reug baaxul. Waaye Fadam, mais Fadam, après làmb jooju.
Boucher nag foofooy problème bi, ndax dama dégg benn information sax nga révélé ko, mooy Boy Niang am na lu mu mos ci Mansour Ba.
Mais Boy Niang bu daanee Reug Reug du bëreeg Franc.
Non, bul wax loolu Boucher, bul wax loolu ngir Yàlla, loolu jàmm.
Ay wax ak yow ba pare. Waa Reug Reug moom xam nga ni du bëreeg Franc.
Lu tax?
Alburax moo tee Reug Reug. Da ngaa fàtte loolu xanaa?
Oh, fàttewoon naa schéma boobu waay.
Reug Reug bu paree nii ak jàmbaar, Alburax lay bëreel.
Oh.
Te beneen guerre day ñëw, ndax Alburax jàmbaar du ko jox Franc mukk ci àddina naan ko boole jël bëri la kii Reug Reug.
Waay waay. Ay waay.
Léegi Boy Niang mooy manipuler. Fii benn adversaire fi des de, fii benn adversaire fi des muy Boy Niang, amul beneen.
Non, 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 dañuy waxtaan Boucher, Boucher. Tey jii man lii sama problème, da ngaa tudd Reug Reug. Reug Reug kon tey jii bu amoon victoire ci kaw Boy Niang.
Bu amoon victoire ci kaw Boy Niang, Ama Baldé lay bëreel. Reug Reug munul bëreel ku dul Alburax, munul nekk. Alburax xoot ko téye ci contrat. Benn adversaire buy lëmbe moo fi ne, muy Boy Niang. Te Franc ak Modou Lo mënuñoo bëre, te Boy Niang mooy choisir.
Maa ngi doog a comprendre lu tax nga ne ma bu déwénee am na promoteur yu mag yoo xam ne duñu am combat. Wax nga dëgg, maa ngi doog a comprendre.
Bu déwénee am na promoteur yu nganda yoo xam duñ tëgg benn làmb. Man del déglu samay wax.
Mais Boucher, xam nga ne Albourakh boobu dina toog 10 ans yu bi tëgg combat royal.
20 ans. Xam nga lu tax? Wuyu ma. Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg? Déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Boucher, maa ngi googoon nangu CMA bi am ci làmb.
Waa, da nga may déglu.
Te man li sama problème, Modou Lo am na lu Albourakh di waxtaan ak moom.
Non, Modou Lo moom dama lay wax benn affaire. Jàmbaar ak Modou Lo ñoo warul woon a quitté ci àddina di tëgg roi des arènes rek.
Mais Boucher, kon yow combat bii Makan indil ñu muy Reug Reug Boy Niang, kon combat bi lu bootu ci ginnaaw combat bi bari na.
Li ci bootu dafa bari. Makan mënta téye Boy Niang yi, mënta téye Reug Reug.
Kon Makan day tëgg ba pare rek joxe.
Non, moom joxe na bu yàgg.
Pourtant Makan CMA bi Makan nand na ko ba taxoon ne pour mbëri bëri Makan doon na wax waxaale ak ñoom.
Mais Makan joxeetul xaalis, da doon joxe ñu koy rey, mu bàyyi joxe.
Makan day tey woo naa ko muy wérd, ma ne ko billaahi boo wérdu xam li ma gis ci làmb ji.
Joxeetul te moo yay.
Daa daf may joxe xaalis.
Makan lii ko rey fii dafa bari.
Non non, mais bàyyi ba mais man li ma jaaxal bu buusee.
Waaw.
Albourakh mbër mi muy jox xaalis, yàq sa ménagère yéenay ànd ñu génne kayit gu weex gi noir sur blanc.
Fépp foo dégg ni Alburax.
Noir sur blanc, signé tampon, nga signé, huissier toog, avocat bi toog. Bu ñu la doon jox 1 million sax, huissier lay toog.
Déedéet, Baye Ndiaye bu lay lebal 150 000 pour nga jënd xaru tabaski.
Waaw.
Huissier day toog, avocat toog.